الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي يصطفي من خلقه ما يشاء ويختار، والصلاة والسلام على نبينا محمد سيد المصطفين وأفضل المختارين وآله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، الخطبة وقفات مع حديث من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. روى الإمام البخاري رحمه الله من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله الذي يمشي بها، وإن سألني لأعطينه، ولئن استعاذ بي لأعيذنه، وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته ولا بد له منه. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi tànn ku ko neex ci ay mbindeefam, baaxal ko, gënale ko ca ña des. Yàlla miy def loolu ci maanduteem ak xereñam, ñu ngi koy tagg-tagg yu tolloo ak màggaayam subhaanahu wa taala. Di ñaan yal na Yàlla def salaatu ak salaam ci nga xam ne ku Yàlla tànn baaxal la rek moo la gën, muy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan yal na Yàlla def salaatu ak salaam ci moom, def ko ci ñoñam, def ko ci ay saxaabaam ila yawmi diin. Sunu xutba tey, mbokk yi, ab taxaw la ak benn xadis qudsi bu mag bu làmboo ay jàngat yu rëy yu am solo ci jullit xam ko, muy xadis boobu al imaamul Buxaari solo ci nettalib Abu Hurayrata, mu jële ci yonent bi. Yonent bi ne Yàlla subhaanahu wa taala day wax na, bu yonent bi ne Yàlla nee na, li ci gën a bari alxuraan lay doon, waaye léegoo léeg mu ne Yàlla nee na, mu tudd xadis qudsi. Xadis qudsi nag mooy xadis boo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo jox yonent bi sens ya ak baat ya pour mu wax ko xeet bi, waaye nag ubbil na yonent bi bunt pour mu tànn baat yu ko neex jotalee ko xadis boobu. Bu dee alxuraan nag, sens ba ak baat ya yonent bi amul lu mu ci yokk, amul lu mu ci wàññi, noona la koy waxe. Moo tax xul sax bu ko Yàlla ne waxal, xul boobu ko Yàlla wax ne ko wax ko, da koy waxaale bu dee alxuraan. Bu dee hadis qudsi nag noona lay demee, waaye Yàlla da koy ubbil buntu ci baat ya, mu tànn baat yu ko neex mu jotalee ko ko, waaye nag sens bi mbir ma làmboo ci Yàlla lay jóge. Sens yi kon yonent bi du ci yokk, du ci wàññi, du ci soppar ñi, waaye baat ya nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na cee Dugal baat yu ko neex wala yu ko niru. Loolu mooy xadis qudsi. Xadis bi nag ci xadis yooyu la bokk. Yonent bi nee na Yàlla nee na subhaanahu wa taala, ku fekk ab nitu Yàlla ku Yàlla baaxal, mu nekk ab wàlliyub Yàlla, yow nga noonoo ko, bañ ko ci sa xol, Yàlla nee na yow moomu dootul yàgg nitu Yàlla boobu, waaye yàgg moom la. Na la wóor ne yow mi def loolu, Yàlla attaqué na la guerre. Mu mel ni wax jooju dafa tëdd, Yàlla yëkkati beneen wax, mu ne na leen wóor ne ab jaam du deñ di ma jaamu ci farata yi, di ci teg ay naafila, gannaaw ay farataam mu yittewoo naafila yi lool, continuer ci loolu, sax ci ba mujjee bokk ci ñooñu Yàlla baaxal ñu doon ay wàlliyu. Mu mel ni ba mu waxee tolluwaayu nit ñu baax ña ci anam boo xam ne ku leen noonoo Yàlla takke la guerre, dafa tëral rëdd ci biir xadis bi fan la nit di jaar ba bokk ci ñooñu Yàlla baaxal. Moo tax mu ne ab jaam du deñ di jaamu Yàlla ci naafila yi gannaaw ba mu jooxee farata ya ba mujjee bokk ci gaayu Yàlla yi. Yàlla bëgg ko, boole ko ci ay gaayam, mu bokk ci ay wàlli yoom yu mag. Mu teg ci ne bu Yàlla bëggee nit nag ba baaxe ko baaxe boobu mu bokk ci ay gaayam, Yàlla da koy saytul boppam. Mu ne Yàllaay doon bët bi muy xoole, Yàllaay doon nopp bi muy dégloo, Yàllaay doon loxo bi muy téyee di ci dóore, Yàllaay doon ay tànkam yu muy doxe. Xadis bi li mu wax fii mooy nit bu yàggee tënk ay cëram ci lu neex Yàlla, Yàlla day mujjee jël cër yooyu, jël jëmm jooju en charge, tënkal ko ay cëram ba dootul def lu naqari Yàlla. Saa yu yëngatoo rek ci lu neex Yàlla lay doon. Jëmmam su yëngatoo Yàllay kese la. Cër yooyu nag Yàlla protéger ko ko, barkeelal ko ko, defal ko ci tawféex ba ci Yàlla rek lay yëngatu, ci lu neex Yàlla rek lay yëngatu, waaye ci biir ay soxlay boppam Yàlla da koy barkeelal cër yooyu ba lu ñu yëngatu Yàlla yombal ko, defal ko ci barke. Loolu kat mooy Yàllaay doon ay cëram. Waaye jubluwuñ ci moom ne day mujjee jaxasoog Yàlla ba ñu doon benn, comme ni ko ñenn ñiy dégg ci xadis bi. Déedéet, xadis bi ba mu commencé ba na mu jeexe ñaar lay wax yu fi nekk, Yàlla akub jaam. Kenn du noonoo ab jaamu Yàlla lu dul Yàlla tàkke la guerre. Noonoo nga ab jaamam mu tàkke la guerre. Kon Yàllaa ngi fi, ab jaamam bu ko nangoo jaamoo ngi fi. Ab jaam buy góorgóorlu ci ay naafila ba Yàlla bëgg ko, toujours Yàlla ak jaam bi. Ak jaam bu Yàlla bëggal boppam ba jëlal ko charge ay cëram yëpp ba lu muy yëngati ci lu neex Yàlla lay doon, Yàlla akub jaam. Jaam boobu mooy continuer ci même xadis bi, Yàlla naan fu mu toll su ma ñaanee ma may ko, su xettalikoo ci man ma xettali ko. Jaam bi ak Yàlla borom bi. Xadis bi jeexe ci ne koo koy dem ba war a génn àdduna, Yàlla dogal ci moom de mu doon lu metti, lu neexul ab jaam, ndax day metti, te Yàlla bëgg na ko bëgg boo xam ne bëgg koo teg sax lu ko metti. Nee na Yàlla des di diit diital ci mbiru jaam boobu comme ni mu ko soobe ci jëmmam ak ni mu yelle ci jëmmam.
Diggante rey ko ak bàyyi ko fi. Yàlla bëgg na ko bëgg boo xam ne bëgg koo teg lu ko naqari, te fokk mu dee. Te itam pour Yàlla teral ko teraanga ju rëy, fokk mu dee. Loolu yëpp day wone tolluwaay bi jaam boobu am ci Yàlla subhanahu wa taala. Xadis bi, borom xam-xam yi nee nañ li ñëw ci mbiru wàlliyu yi ci ay texte, ci alquran, ci sunna, xadis bi moo ci gën a rëy. Mu làmboo ay jàngat yu mag, ay jàngale yu mag. Bokk na ci jàngale yooyu mooy ndekki am na Yàlla ñu mu tànn ci ay jaamam, baaxal leen ñu nekk ay wàlliyoom. Ñooñu nag ñi ci amee garaat yi gën a mag mooy yenent yi alayhimu salaatu wassalaam. Ñoom ñooy saadaatul awliya. Wàlli yu yëpp bu ñu dajaloo, yonent yaay nekk ca kanam. Ña nekkoon ay wàlli yu te àgguñu ci doon yonent nekk ci seeni kerkeraan, nekk ci ginnaaw. Ñooñu nag yittewoo bi Yàlla yittewoo seen mbir tax na bàyyiwul kenn muy wax ñooñu ñan la. Yàllaa jàngaleel boppam kan mooy wàlli yu. Yàlla wax ci suuratu Yunus ne: ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Mu ne wàlli yu Yàlla yi, Yàlla saytu na leen àdduna ak àllaaxira ci anam boo xam ne du ñu tiit, du ñu jàq, du ñu jaaxle lu dul Yàlla taxaw wallu leen. Mel ni dañ ko ne ñooñu nag Yàlla ñooy ñan? Mu ne ñooñu kat mooy allazina amanu, ñi gëm Yàlla niñ ko war a gëme, lépp lu ngëm Yàlla laaj ñu matale ko. Mu ne wa kaanu yattaquun, ñu sax nag ci ragal Yàlla, ci fu ñu tollu ñu ngi def li Yàlla digle, di daw li Yàlla tere. Imaan fii mooy taxaw taxawaayu ngëm-ngëm yi nekk ci xol yépp dañ koy gëm. Taqwa taxaw taxawaayu lépp lu ay cër war a jëfe ci jaamu Yàlla ak sori lu naqari Yàlla. Ñu rafetal seen biir ci ay xeeti ngëm yu mat, rafetal seen biti ci tënku ci li neex Yàlla, sori li naqari Yàlla. Yàlla nee na ñii kat ñooy samay wàlli. Lii moo tax ci jàngat bi dogul nit ci wilaaya nekk lu wóorul, ndax fondement bi wilaaya yi taxaw mooy taqwa, te mooy ragal Yàlla. Te yonent bi da doon wax ne at taqwa haahuna, di junju ci dënnam, ci xolam, naan ragal Yàlla ci xol lay ne. Naam, am na ay jeexital ci biti, waaye dëgg-dëggu ragal Yàlla ci xol lay nekk. Te ka ngay dogul ne wàlliyu la ba doo ci sikki sàkka, mooy ki ngay waatal ne moom am nag ragal Yàlla. Looloo tax dogu ci doon lu doy waar. Dogul ko nit, woote woo ko nag, moom woote woo ko ak naw sa bopp la ci diine, te dara gënul bon naw sa bopp ci diine. Kuy wootewal boppam ne moom wàlliyu la, mu ngi mel ni moo ngi naan àdduna bi kaay leen, man am nag ragal Yàlla gu doy sëkk. Te loolu nee naa leen naw sa bopp la ak rëy la ci diine, te loolu dara gënu koo doon bàkkaar. Moo tax fa ñuy woote woo ak di fa bàkkoo, wàlli yu Yàlla yi sori nañ foofu. Mbokk yi, xadis bi leeral na ne amul benn yoon bu nit mën a jaar pour bokk ci gaayu Yàlla yi ak ay wàlliyum lu dul ci jaamu Yàlla, def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Lu ci jaam bi gën a góor-góorlu ak wilaayam gën a yokku ca Yàlla. Kon julit ñi gëm Yàlla yépp di dardari ci jaamu Yàlla dugg nañ ci buntug wilaaya, waaye rawante nañ ci, ëppante nañ ci Gënante nañ ci selon seeni effort ci def farata yi ak góorgóorlu ci sunna yi ak bàyyiwu araam yi ak moytu Yàlla sib. Loolu kat mooy yoonuk doon wàlliyu. Kon du ci ay nit yu ñuy woote woo, du ci ay yére ak ay jëmm. Wàlliyu nekkul ci ay pexe yooyu tëral guddeeg bëccëg pour wone ne ci gaayu Yàlla yi nga bokk. Wàlliyu lëkkaloowul ak xam lépp bañ a réere dara. Abu Bakar bu yonent yi wéyee, wàlliyu Yàlla yépp moo ci gën. Amoon na ay masala yoo xam ne da koo réere woon ci diine, di ko laaj te ñu di ko ci tontu. Umar ibnul Xattaab moo àggoon ci wilaaya yonent bi ne bu doon yonent dana am sama gannaaw moom lay doon. Mu wax ne Umar mii bàyyee leen ko xel, Yàlla da koy déey, Yàlla da koy déey ay mbir. Te teewul Umar da doon wax ne yal na ma Yàlla musal ci masala diine boo xam ne fekku fi Ali Ibnu Abi Talib, ndax dafa bari woon lu muy woo Abu Ali di ko laaj ci ay masalay diine ne ko lan la ci yonent bi wax. Kon nit mën naa doon wàlliyu ba pare réere ay masala ci diine. Wàlliyu lëkkaloowul ak xam lépp, xam ëllëg. Wàlliyu lëkkaloowul ak Yàlla teg ci yow sa loxo ci àdduna bi, lu la neex nga def, lu la neex doo du am, lu la neexul du am. Loolu lëkkaloowul ak wilaaya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuma yonent wilaaya wàlli yi, waaye moo gën ci yonent yëpp. Dundam yëpp daa bëggoon Abu Talib baayam dugg ci lislaam. Yàlla dogalul loolu amul. Keroog bi ñu gañee jullit ñi ba damm bëñam ca Uhud, loolu yonent bi da koo naqarlu, neexu ko, waaye teewlu loolu dogalu Yàlla la, dal na ci kawam. Bés bi gën a metti ci yonent bi muy keroog ba mu demee Taif, woo leen ñu weddi ko, ne ko génnal suñu dëkk, boole ko dof yi ak xale ya ñu koy sànni ay xeer, ba yonent bi nee na damaa gëlëm keroog. Kooku waxuma la wàlli yi, waaye moo gën ci yonent yi, te li mu bëgg yépp ci àdduna amul. Wàlli yu lëkkaloowul ak siiw tànge. Nit mën naa doon wàlli yu Yàlla bu mag te kenn du ko xam. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ab yonent dina ñëw yowmal qiyaam, ñett rekk a koy gëm ci xeetam. Ab yonent dina ñëw yowmal qiyaam, ñaar rekk a koy gëm ci xeetam yépp. Te woote na, daawa na, def na lépp. Mu ne waaye yonent dana ñëw yowmal qiyaam, kenn du ko gëm, moom ket kott mooy ñëw. Te ñooñ ñoo yonent yi. Ab wàll yu mën naa nekk fii ci àdduna ba jóge fi, kenn du ko xam. Kon lëkkaloowul ak siiw tànge, lëkkaloowul ak lu la neex mu am, lëkkaloowul ak ay kéemaan abadan, lëkkaloowul ak yii yëpp ma wax. Jaamu Yàlla ak ragal Yàlla, sax ci lu neex Yàlla. Yii mën naa ànd ak moom, mën naa échappé. Mbokk jullit ñi, Abdullah ibn Mas'ud daa wax ne dëgg dëgg biñ ko laajee ñan ñooy wàlli yu, mu ne awliyaullahi alladina ida ru'u zukira allah. Wàlli Yàlla yi dëgg mooy ñu takkoog jaamu Yàlla ak tudd Yàlla ak diine ragal Yàlla, ba foo leen gise seen jëmm da lay fàttali Yàlla, seeni kàddu da lay fàttali Yàlla subhanahu wa taala. Doo leen gis mukk te sa xel demul ci Yàlla, ngir ni ñu takkoo diine ak ni ñu takkoo ragal Yàlla ak jaamu Yàlla. Nattukaay bii la yonent bi jàngale, Yàlla jàngale ko, ay saxaabaam jàngale ko. Moo tax ci seen jamono kenn daawu leen nax ci buntu bii. Woote kat woote woo yi bariwul woon, ndax mbiru wàlliyu Yàllaa ko yonentam dañ koo leeral nañ. Bi ñu bàyyee nattukaay yi nag, nekkatul suñu nattukaay, ñu lëkkale wilaaya ak mbooloo ak alal ak bari ay taalibe ak jëmm ak i col ak ay pexe ak i xar fa fuufa ak ay xar baax ak ay kéemaan. Yooyu dong la ñu jàpp ne mooy nattukaay ya. Bi liy amee la wor bari ci buntu bi, nax bari ci, waaye ñu nax la ak nga woru ci Bari ci bunt bi, ndax dañoo bàyyi nattukaay yi Yàlla teg, teg sunuy nattukaayu bopp, nax yi bari ci ak waru yi. Mbokk yi, xadis bi jàngale na ne li gën ci lu yëkkati nit ci Yàlla mooy farata yi. Moo tax xadis bi ne li Yàlla gën a bëgg ci jaam ñi mooy farata yi mu farataal ci ñoom. Yooyu ngay wàccool ba pare, naafila soog laa jariñ. Soo wàccoowul ak say farata, naafila mënulaa jariñ. Moo tax bokk na ci xereñ ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yi tolluwaay yu leen Yàlla jox nga jox leen ko. Bu leen lii nii farata la, nga def ko farata. Fonk farata yi, yittewoo farata yi, di rafetal farata yi, gëm farata yi, yaakaar ci farata Yàlla yi loo xam ne doo ko yaakaar ci sunna yi. Waaye su jaam jëlee sunna yi di ci sonn lool, sàggane farata yi, werd yi du manqué, wazifa bi du manqué, daayira bi du manqué, mbiru tariqa bi du manqué, say julli bàyyi woo ci xel, say ponki lislaam bàyyi woo ci xel, say ponki ngëm Yàlla bàyyi woo ci xel. Yooyu lu ñu rafet rafet ak loo ci sonn sonn, ku Yàlla xoolul say farata mataloo ko, du la xoolal naafila, du la xoolal lu ñu sopp, du la xoolal ngëneel. Loolu moo tax Umar ibnul Xattaab daa xëy benn bés, am ku takkoo woon jàkka ji, gisu ko. Bi muy dem di ñibbi, mu dajeeg yaayam ne ko: diw de gisuma ko tey ci jàkka ji. Yaay ji ne ko: ndeysaan, daa fanaanoo julli bi fajar di xar, xam naa daa gëf nelaw, julli siwul. Omar taxaw ne ko: man ma julli si fajar ci mbooloo moo ma gënal guddi gi yépp ma taxaw di ko jaamu Yàlla. Pour won la ne farata yi duñu moroomu naafila yi. Moo tax saa yu jullit joxee sunna tolluwaay bu mu joxul farata, mu ngi wàcc aw yoon. Saa yu lu bari ci sunuy mbir yi jaralee ak ñu gëm ko ak mu jaral ñu loo xam ne sunuy ponki lislaam ak sunuy ponki liimaan jaraluñ ko, muy wàllu tariqa yi, loolu duñu jariñ dara. Ci kaw fondement islam ak imaan ngay taxaw pour looy yóotu ci diine nga jot ci. Allahumma arzuqna hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit, xadis bi jàngale na ne Yàlla kat day bëgg ay jaamam, day bëgg ay jaamam. Te ku Yàlla bëgg, jullit ñi dañ laa war a bëgg la Yàlla yow moomu. Gis nga ni fekk ku Yàlla bañ nga bëgg ko ci sa xol ni mu araame, noonu la fekk ku Yàlla bëgg yow nga bañ ko ci sa xol araame. Moo tax Yàlla ne ku fekk sama wàlli wu ma bëggal sama bopp nga noonoo ko rek, man Yàlla xaaratuma la, tàkke naa la guerre. Kon Yàlla day bëgg ay jaam, te jaam ñooñu ku leen bañ Yàlla tàkke la guerre. Ma wax ne su dee ku bañ nitu Yàlla ci sa xol, ki nga xam ne nitu Yàlla la dëgg, Yàlla da lay tàkke guerre. Fa kayfa ci ku koy xeex ak ku koy lor ak kuy wax ci moom lu ñaaw. Fii la dund ak nit ñi laaje def ndànk. Gaayu Yàlla yi ñiñ ci xamul, jàppal ne ëpp nañ fuuf ñi ci nit ñi xam. Ñu ngi jaxasoo ak nit ñi, doo xam lu ñuy fanaanoo. Ñu ngi toog ak yow, nga leen di xool, ñu lay xool, seeni xol di dóor ci ay xeetu jaamu Yàlla yoo xam ne ña nga ca kaw asamaan ci seeni xol, ña nga ca asamaan ci seen bëgg Yàlla, ña nga ca asamaan ci seen ragal Yàlla. Waaye ñu ngi toogandoog yow fii sol mbubb yu woyof. Te Yàlla ne ku leen bañ wala nga fexel leen wala nga lor leen, Yàlla tàkke la guerre.
Nga nekk ci biir nit ñi di xëbër xëbër yi, lu la neex nga def. Man ngaa daje kenn ci ñooñu manqué ko, tooñ ko, Yàlla yàq say mbir yépp. Moo tax nit ñi war a def ndànk, ndax nattukaay yi ñu yor ñun ci nitu Yàlla yooyu, nee naa leen nattukaay yooyu du nattukaay yi lislaam teg. Te dinay doon góor, dinay doon jigéen, dinay doon mag, danay doon xale. Mbokk jullit ñi, xadis bi wone na ne bokk na ci meññantal yi bëgg Yàlla ci nit ak doon wàlli yu Yàlla di meññal nitu Yàlla ka, mooy Yàlla aaral ko boppam, gardeel ko ay cëram ci mooy Yàlla, barkeelal ko ay cëram ba lu mu ci laal Yàlla yombal ko, Yàlla barkeel ko. Loolu kat mooy li ñëw ci xadis bi naan ab jaam du deñ di góorgóorlu ci nawaafila gannaaw farata yi ba Yàlla bëgg ko. Su ko bëggee nag da koy jëlal boppam en charge. Comme moom ci lu neex Yàlla rek lay yëngatu, ay cëram ci la koy yëngal, Yàlla barkeel cëram yooyu ba lu mu ci laal Yàlla yombal ko. Bokk na ci meññantal yooyu mooy lu mu ñaan Yàlla, Yàlla defal ko. Foofu nag am na sew-sew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne amul benn jaam dib julit buy tàllal Yàlla loxo te la mu koy ñaan doonul bàkkaar, doonul dog mbokk, lu dul Yàlla dina ko nangul ñaan boobu. Nangu boobu nag nee na benn mu won ko ko léegi mu gis ko la mu ñaanoon, wala mu dencal ko ko ba yowmal qiyaam xam ne foofa la gëne, wala ba mu koy ñaan am na musiba yu mag yu ko tiimoon war a dal ci kawam, Yàlla fànq ci ñaan bi mu ñaanoon musiba yooyu. Mbokk jullit ñi, lislaam a ngi nii ak ay jàngaleem, yonent baa ngi nii sallallahu alayhi wa sallam ak leeralam, bàyyilul xeetam dara lu ñu aajoo ñu jàng ko mu xamal leen ko, lu dul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci anam bu mu gën a mate. Yal nañu ko Yàlla fayal. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu ubbil ñu buntu mbaax. Yal na Yàlla yombalal ñu ak mbaax. Yal na Yàlla tënkal ñu suñuy jëmm ak suñuy cër ak suñuy kàddu ci lu ko neex. Yal na Yàlla tënkal ñu sax nag suñuy xalaat ci li ko neex. Yal na Yàlla musal ñu ci seytaane. Yal na Yàlla musal ñu ci yàqule ci diine. Yal na Yàlla yombal suñu àdduna, suñu askan wi, suñu réew mi. Ku fi yéene jàmm bëgg ko fi, yal na la ci Yàlla dimbali. Waaye ku bëgg ci ñun safaan ak lu ñaaw ak lu bon ak fitna, yal na nu la Yàlla fegal saw ay. Yàlla musal ñu ci saw ay. Maa ngi jeexale sama xutba ci réew mi toll na ay tolluwaay yoo xam ne jullit bu sëgg sujjóot war nga di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala. Suñuy aajo Yàlla moo ko mën a faj, suñuy tiis Yàlla moo ko mën a teggi, li ñuy naqari Yàlla moo ñu ko mën a fajal. Nañuy sujjóot di ñaan Yàlla suñu réew mi Yàlla defal ñu fi jàmm te musal ñu ci ay fitna. Nawet bi ñu nekk Yàlla barkeelal ko, may ñu ci ndox mu lewet, ndox mu jàmm. Lu ci nit def yàlla na ko Yàlla barkeel te nga muur loolu ko. Qumu ila salaati yarhamukumullah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا حي على